أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، حاضرين والحاضرات، نحييكم بتحية الإسلام، أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu nuyu Islam, di leen wax asalaamualeykum, di sant nag xalifa général kullu murid, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Sant xalifa général kullu tijaan, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Di ñaanal suñu ñaari waajur, Yàlla yokk leen yërëm. Mbokk yi, démb defe naa ne jotaay bi nga xam ne jotoon nañ toog ak yéen di ci waxtaan ci Bonakare TV, kàddu gi di jibe fii ci quartier Thierno Kandji. Ñu nekk nag ci li nga xam ne mooy YouTube bi di def ak yéen waxtaan, waaye suñ Borom dogal na ne sax tey am nañu Instagram, ku ñu fa seet di nga ñu fa fekk. Ñu koy santee nag Borom bi subhanahu wa taala, di ñaan tam ci barke borom Bonakare bi muy Xalifa Ababacar. Suñu waxtaan wi yal na ko Yàlla jëmale kanam, te suñ ci waxtaan ne mu jëmale ko kanam, yal na nekk lu ñu jëriñ ak lu leen jëriñ yéen ñu jàkkaarloo ñun. Ndax dara taxuñu fee toog pour seet li nga xam ne suñu xalaat ak suñu xam-xam bu ndaw la, ñu génnee ko pour jëriñoo ko, jëriñ leen ci yéen tam. Lépp lu ngeen ci gis ci lu baax ngeen am ci, ñu am ci, loolu rek moo ñu tax a jóg. Waxtaan wi dañ koy def rek pour jaamu ci Yàlla, ndax ñu ñu ëpp xam-xam a ngi fi, ñu ñu dàq wax a ngi fi, waaye itam yéen ñi ñu sopp ba bëgg ñu di abonné ci ñun, nit ku nekk say supporter ak say fans ñoo lay seet, ñooy tax nga góorgóorlu ci la ngay liggéey. Ndax ñépp ñi nga xam ne ñu ngi woote ak fu waay mën a ne tey jot naa lépp, maa ngi leen di gërëm. Maa ngi nuyu sama doom Ndey Fatou Sall bi nekk Maroc fële te doon waxtaan ak lay sànq ak ñoom ki ne Sall, di nuyu Awa Sall bu baax a baax. Mbokki jullit yi, tey nag duñu ñëwoon ci li nga xam ne mooy jigéen ni ko Yàlla fonke, ak kan mooy jigéen, ak fi Yàlla teg jigéen. Ndax jigéen xam na boppam bu baax a baax sax. Dama defe ne di ko Yàlla defal yépp, war naa gën a góorgóorlu bu déggee ci waxtaan yu mel nii, mu gën a seetaan talaat li nga xam ne lu baax la doon def, mu gën ko yokk. Lépp lu ko nar a yàqal mu dajale ko teg ko fële, jël lu baax rek dëgmal ko, te xam ne kuy baax Yàlla la gën a baax. Mbokki jullit yi, ñu jóg, mbokki jullit yi, jóge woon nañu ci ëmb, dikk ci bi xale bi juddoo, ñëw ci li yaay ji doon di ko toppatoowee ci lekkam ak naanam ak lépp, ak bu feebaree. Yaakaar naa ne ci bi mu feebaree lañu toll woon. Tey nag ñu ñëw ci papa itam, bi xale bi feree ba am na fu mu war a toll, waaye papa ji moom moom doom ji, doom ji doomam la. Moo tax mu ne ko: abuka rabbaka wa anta saxiirun wa tiab fi husuli alal maali. Waaw, xale bi na dégg ne papaam moo ko moom. Wa abuka rabbuka wa anta saxiiruka, depuis nga nekk lu ndaw, sa doom papaam ko moom. Yàlla yëkkati doom dénk ko soxna, soxna téye ko ba mu ñëw ci àddina, waaye doom ji baay ji moo ko moom. Mu ne ko doom la nga xam ne sa papa moo la moom. Wa tibaay fi husuli alal maali yunfiquhu alayka. Kon muy toppatoo nag doom ji moom papa ja ca waxtu ba nga xamee ne mu nga yor alalam di ca jëriñ doomam, di ko ca defal. Fii malabisika, yére ya muy sol, baay ji commencé naa jënd. Wa makalika wa mashrabika, naan lekkam, Naanam. Wa huwa allasi arsala ila al madrasa li taalama wa tatahassaba. Mu jël ko yóbbu ko moom baay ji, dugal xale ba école. Lan moo tax mu dugal ko école? Pour mu am xam-xam, pour ñu yar ko fa, pour mu nekk ku jub, pour mu nekk ku dal. Moo tax papaam jëlaat ko waxtu mu waree dugg école, mu yóbbu ko mu dem jàngi. Éducation de base bi mu am ci biir ba tolloog 5 at wala 4 mbaa 3 at, mu yóbbu ci jardin, mu jàng fa, mu pare mu yóbbu, mu dem grande section, mu yóbbu école. Papa ja topp ko ci lam fay am, ci ay goûter, ci ay fay weeram, ci yére mi sol, ci lépp loo xam ne xale ba ittewoo na ko di ko aajowoo, papa jaa ngi koy defal doom ji pour mu góorgóorlu ci njàng ma muy jàng. Wala yuhibbu aksara min an yaraka najihan fi hayatika muwaffiqan fi amalika. Papa ji du bëgg mukk gis doomam te nekkul muy avancé. Papa ji lu mu bëgg ci doomam, kon papa ji jàppale na doom ji ci lépp loo xam ne moom la war a am. Alalam du ko fekkee, daraam du ko fekkee, lépp la koy defal pour nag bëgg na ëllëg doomam avancé, nekk koo xam ne ku jub la, ku am jikko ju rafet la, ku jàng ba am li mu war a am la, ami lijaasaam, bu ëllëgee mu mën a ñëw taxaw toppatoo ndeyam ak baayam. Waaye doom ji bu mu paree nag ca njàng mu mag ma ba nekk ku mat, ba Yàlla jox ko ay lijaasaam ba mu ñëw, fas yéenaa taxaw nag nekk boroom kër, fas yéenaa màgg nekk xale lu góor. Ndax duñu bëgg benn yoon soo jàngee ba pare nag, léeg-léeg doom jàng ba yaakaar ne xam-xam bi mu am waajuram amu ko, mu xaw ko caa xeeb, wala njàng mi mu jàng ay waajuram amu ko, mu yëg ca boppam. Déedéet, yow bu la waajur bi seetaan noonu toppatoowu la, doo agsi foofu ba am loolu. Kon bu waajur yi amee an jotee, buñ la juree ñoom ñaar seq la, dimbale la ba nga am li nga war a am, danga war a wëlbatikuwaat ñëw toog ci sa ron yaay, déglu leen nag. Waaye amuloo droit sa yaay di wax nga yëkkati kàddu, ba sa papa di wax nga yëkkati kàddu, di ko jéem a ëpp kàddu, di ko wan ne léegi danga am ay lijaasa, wala danga monter grade, wala danga am loo xam ne sa papa mi amu ko woon. Mais bu taxuloon ak sa papa ak sa yaay ñu toppatoo la, doo agsi foofu ba am li nga am. Kon delloo si sa xel, wàccee sa bopp pour nga mën a ànd ak sa ay waajur ba la war ci ñoom nga jéem ci sa kemtalaayu kàttan, waaye fay leen moom mën a toog. Amul kenn ku mën a fay waajuram, amul, amul. Kon nag jéem lu baax, ànd ak yar bu baax, ak nañ la toppatoo ba nga am loolu, bàyyi ci sa xel. Waaye bul yeb sa yaay, bul yeb sa papa, te jox leen cër, te nanga leen respecté, te sàmmal ak ñoom kóllëre, ndax bu ëllëgee lépp loo dugg mu barkeel. Seen xol buy sedd, loo bëgg ci àddina am ko. Soo tàngalee say xol, doo am dara. Ndax amuloo droit yëkkati sa baat, sa yaay di wax nga gën koo kawee baat, amoo ci droit. Danga ne laa tarfa sawtaka amaama ummahaat, bul taxaw mukk ci sa kanamu yaay di yëkkati sa kàddu, bul ko mas a def. Te nag boo ko defee, doomu aadama ya dëkkoon ak yow ak say dëkkandoo ñoo lay njëkk a jéppi, ne gone gi li ndeyam daj ci moom ak li papaam daj ci moom, lu tax mu mel nii? Ñu ne ah, ndax est-ce que bu fekkente ne waajur yi ñoo ak dëkkandoo yi rek ñooy xool, ndax loolu rek la? Yàlla ne la kenn warul dëngee sa ñaari waajur. Ñu ne ah, mu ne ndax nit ki bu fekkente ne toog na merloo waajuram, Yàlla ci boppam dafay mer, te yal nañu Yàlla musal ci merum Yàlla. Mu ne nag wa saxti naasi ajmaina, même meru nit ñi sax, meru Yàlla ko gën a foor. Ndax xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ridallahi fi ridal walidayni wa suxtillahi fi suxtil walidayni. Ngërëmu Yàlla mu ngi ci ngërëmu waajur, te merum Yàlla mu ngi ci merum waajur. Mbokki jullit yi, foofu la ñuy teg suñu baaraam ba delsiwaat seen lan la Alxuraan àddu ca loola ak lu mu ci dénk xale boobu mu war a toppatoo ay waajuram. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen balu àq fu mu toll, di ñaan Yàlla waxtaan wi lépp lu ci jub Yàlla la ci kàttanam ak borom bonekaar bi, lépp lu ci dëng nag si suñu xel la, ñu ngi ñaan ngeen jéggal ñu ko. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen wax nag asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kullu aamin wa antum bil xayri. Jërë ngeen jëf.